HK TV sunu makaan, mbégum askan wi lay dagaan.
Dana bokk ci liggéey yi nga xam ne waa àdduna, incha Allah taala, danañ ko dégg, danañ ko gis.
Xew-xew yu riis yu doy kiimaan.
HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
Zaman.
لله يكفيني أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي، أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي، أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقل مثال يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس.
Bismillah, barke borom Touba. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikhul Khadim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di yëkkati suñu kàddu mu bàyyi ko ci suñu sëriñ, suñu wasila, suñu yaakaar, Sëriñ Mor Diagne Xaadimul Xadim, jëm ci mbokki taalibe yëpp. Ñu ci ànd ak waa HK TV di ci liggéey bi nga xam si tàmbal nañ ko tey jii, muy roojum tooli Seexul Xadim nekk fii ci Cilmaxa Ngol. Baye Fallou Serigne Mor Diagne nag di yëkkati kàddu googu. Ñaan nañ ko tàmbaleeg jàmm, eggale ko ci jàmm ak salaam. Di wax ni tool yi mi ngi nii, tàmbal nañ ko, wante ren sëñ bi dafay fas yéene liggéeyal Seexul Xadim, ndax daaw dañ koy soog a waaj, ren lañ ko fas yéene tàmbali. Bu déwénee nag fekk jumtukaay yëpp jàppandi. Moo tax ñuy jollee suñu message képp koo xam si yaa ngi dégg suñu kàddu ak foo mën a nekk, na nga xam ne liggéey bi woo na la ci, bawuñu kenn nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Tool yi nag sëñ bi da koo yaatal ren, yokk na ko yokk bu am solo sax, boo xam si aw jiwu lañ fi war a fas yéene ji, muy gerte ak ñebbe. Gerte gi nag xam naa ni toll na ci 15 barigo, mooy une tonne 500. Loolu nag ab xaalis la, boo ko xaymaa war naa toll ci 1 500 000. Léegi nag taalibe Serigne Bamba ñu ngi leen ci woo, képp ku ci mën a jaayante, moo xam tonu gerte nga so ngay jënd wala xaaj bi wala loo ci mën a jaayante nga def ko. Ndax daaw ba ñu yóbbu liggéey bi day, ñëpp xam nañ ni Serigne Mor moom dong demut, dafa jóg ànd ak taalibe Serigne Bamba yi. Liggéey ba mu sottee, ban demee ba ñëw, ñëpp seen xol yi dañoo sedd. Ren jii nag bëgg nañ ko ànd ak mbokki jullit yëpp ak taalibe Serigne Bamba yi. Kon na ngeen xam ne liggéey baa ngi nii, ku ci sóobu nag da nga xam ne Serigne Touba rek mat a liggéeyal. Te lii day dafa yombut, ndax kenn ku ci nekk dagg sa yitte ñëw teew ci barab bi bii nga xam ci fi leen fas yéene liggéey Seexul Xadim. Kon na ngeen xam ne liggéey baa ngoog, soññe baa ngoog, loolu lan fas yéene woon a jot li ñëpp ngir ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Kon nag ñoo ngi jéggal si kàddu yi bu baax. Waaw, lépp rek loo xam si nag jum nañ ci rek, nan xam ni ndimbal suñu borom li si juba, nan xam doomu aadama moom matut. Waaye suñu yéene, suñu bëgg-bëgg yëpp mooy lépp lu sëñ bi woote jëmee ko suñ jëmb ji ngir ñu jotale ko mbokk jullit yi. Bëgguñu bëgg maam ku ko déggu rek xamal ni dañoo matut, waaye buñ sañoon kenn ku ci nekk danañ dem ba si yow xamal ne liggéey Serigne Touba mi ngi nii. Sëñ Mor foofu la toll ak murid sëñ Bamba yi.
Foofu la bëgg ànd ak murid Serigne Bamba yi. Moo tax lépp lu muy woote ba bala ko ba maam lépp lu muy woote balaa jóg ab tànkam di jóg benn jéego faw mu ni nan ko yaatal. Noonu lay ànd ak murid yi. Kon nag tool baa ngi nii fii si Thilmakha la rooj maa ngi nii, ñaa ngi ñaan nag yàlla na egg ak jàmm, xaar taw suñu borom bi wàcc ak jàmm, ñu fas yéene nag soobu ci liggéey bi. Kon na ko ñëpp bàyyi xel te fanaanoo ko te yendoo ko te xam ne liggéey baa ngi kuñ ci woo loo jàppoon na nga jóg ñëw ci liggéey bi. Ndax ña fi teewoon daaw ren fekk wuñ ko, ña ko fekkoon daaw ren yàlla dimbal ñu fekk ko, nan xam ne am nañ tawféexi Seexul Xadim. Seen digg Serigne Touba nag yombut. Waaw, boo bëggee am ci li ñëpp di wut ci Serigne Bamba, faw nga dagg sa yitte, buñ la woo ci liggéey Serigne Touba nga jóg ànd ak taalibe Serigne Bamba yi. Kon ñoo ngi jégalu ci kàddu yu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, di sant waa Asska TV seen taxawaay ci tool bi, ndax daaw nii lañ ko ànd ren nii lañ ko fas yéene tàmbali ànd ko ak yéen. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Tedd yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Waa SK TV, yéen ñi nga xam ne yéen télévision bi nga xam ne ñu nag yéen jamono ju nekk ñooy ànd fii ci liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne moo nekk Thilmakha, ci njiitul Serigne Mor Diagne moom Xadimul Xadim, di ko ñaanal ak sunu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk muy Serigne Amar ak Serigne Ndiaga ak sunu waajur Baye Serigne Mor, sunu borom guddal seen i fan te wéral seen i cër te bàyyi leen ak seenum xel ba yàgg noo gunge ci liggéey bi nga xam ne ci lañ nekk. Nga xam ne tey jii lañ fi dellusiwaat. Xam ngeen ne tool bi daaw lañ ko tàmbali woon, liggéey fi liggéey bu am solo bu pësteefu, nga xam ne yaakaar naa liñ fi defoon bu fekkoonte ne nawet bi mel na na mu war a mel te sax mel na ko, sun borom moom lépp lum dogal rek moo gën lum dogalut. Loola doon sunu mbégte ba nga xam ne liggéey nañ ko ba mu sont ba àgg fa mu war a àgg ci ay pësteef yu baree bare yoo xam ne feeñ na fi. Ñuy jëbale ko Serigne Amsa mu gàttandu ñu teeru ñu ci bisub mbégte, bisub tawfeex, bis boo xam ne yaakaar naa ne keroog mboolem koo xamante ne si nii fii ci Njaañ nga askanoo sa xol sedd na guyu guyu. Kon nag tey jii lañ ñëwaat ngir feddliwaat sunu laxasaay, war a jógaat nag liggéeyaat fi liggéey boo xam ne buñ ca àggaatee lañ fa defoon la ñu yóbbu woon dana gàccaal li nga xam ne moom lañ yóbbu woon keroog. Mu mel ne tey ñëw nañ yokkaat tool bi. Xam ngeen ne tool bi daaw une tonne lañ fi jiwoon muy 10 bërigo. Ren nag yokkaat nañ ci genn wàllug loola muy une tonne 500. Waaw, say boo sax ñu wax une tonne 700. Lépp nag ànd ko Serigne Mor muy borom yitte di borom pësteef, nga xam ne wax dëgg yàlla moom jamono ju nekk rek ni ma koy faral di wax rek, amoo droit bañ a wax, ndax yow boo waxee rek suñu borom fekk si la ci sa pësteef. Kon da ngaa war a nalde rek mbooloo mi topp sa gannaaw. Su ko defee ñu ciy soññaat ñëpp di leen xamal ne tool bi tàmbali na ci lépp nag, rawatina ñu ne ci biir réew mi, rawatina ñu nekk ci bitim réew. Kenn ku ne xam na ne fenn foo mën a nekk rek mën ngaa jàpp ci tool bi, ndax ni nga ciy jàppe mooy da ngay jël sa ñaq def ko ci biir, ndax tool bi mbooloo mi dañ fiy yendu, di fi togg ay añ, di fi naan ay ndox, lu ne ñu de ko fi def. Kon nag fu waay nekk rek na nga xam ne mën ngaa jëf ci tool bi. Kon ñu ngi ciy tàllal sunu loxo ñëpp ci wàllu liggéey bi, wàllu jiw wi, wàllu li koy yéwénal. Sunu sañoon fii ab tracteur moo fi taxaw wala ay tracteur, yooyu yëpp nag murid yi am naa yaakaar ne mën nañ cee def seen i barkeelu, def seen i jaayante, ndax tool bi moom toolub Sëñ Tuubaa du toolub Sëñ Mor, du toolub Sëñ Amar, du toolub Sëñ Saliou, du toolub Sëñ Mbay, du toolub Sëñ Afi, du toolub kenn, xanaa toolub Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñu ngi ciy tàllal sunu loxo ñëpp, fas yéene ko ànd ak ñëpp nag. Kon noo ngi ñaan ni ñu ko tàmbalee ñu dem ba àggat ca di ñaanalaat mbooloo mi naan lépp noppi na. Kon Serigne Saliou, yéen it ñu ngi fas yéene àndaat ak yéen rek comme nañ ko daan defee ci liggéey bi, nga xam ne fuñ fi toll rek yéen a ngi koy jël di ko yaxal ci seen site bii di Asska TV, di ko digtal dongo yi. Ñi nga xam ne nekkuñ fi dañuy dund liggéey bi mel na ñu ngi fi, waaye nag ñoom it ni ñu ko waxee léegi rek, liggéey bi daal mi ngi nii seenub liggéey la, kenn ku nekk foo ci mën a jàppe rek na nga ko ci jàppe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Laabiire farata ak sunna Serigne Djily Diagne. Jotaayu fàttaliku ak boroom xam-xam yu mag yu nekk fii ci Njaañ te ñëpp ràññee leen. Waxi Serigne Touba Serigne Saliou Gueye, wareefu jigéen ñi, soxna Binta Kobar HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.